Sénégal, déglu leen ma xibaar leen xibaar bu am solo. Waaw, CSG muy la Compagnie sénégalaise de gardiennage agsi na ci biir Sénégal. Waaw, CSG met à votre disposition des agents formés pour assurer la sûreté des biens et des personnes qu'ils protègent. CSG dañuy yëngu ci wàllu gardiennage, maanaam lépp lu jëm ci wàllum sécurité. Ñoom nag seen adresse mooy Sicap Mbao, villa numéro 156. Moo xam escorte de fonds, contrôle d'accès, protection rapprochée, couverture manifestation, maître chien. CSG ñoom nag ku leen bëgg a jot mun nga leen woo ci numéro téléphone yi: 33 834 61 69 wala 77 368 63 63. Ak CSG, kaaraange gu mat sëkk ci réew mi.
Parce que actualité politique bi xaw na am dessus tuuti ci li nga xam ne moom mooy actualité people ak buzz bi. Mais tey people la ñuy gën a focus en fait. Ci people bi, ndax ñun dañoo bëgg people. Donc dañuy tàmbalee ak Nabou Dash mi nga xam ni day wax ni jabaru Karim Wade la. Moom nag ci benn live bi nga xam ne mu ngi ko doon def, mu ngi wax ni dafa defaraat yaram bi yëpp. Maanaam dafa def li nga xam ni moom mooy chirurgie. Je pense que boo leen gisee photo yi, da ngeen di gis ne du Nabou Dash mi nga xam ne moom la ñu ràññe woon. Dafa defaraat bakkan bi, defaraat bët yi, defaraat tuñ yi, defaraat.
D'accord, ñaari photo yi kon du benn wala benn la?
Benn photo la.
Ah, benn photo la.
Mais boo xamee Nabou Dash bu Photo bi da ngeen xam ne dafa def chirurgie.
Yéen a ngi woon am na lu mu bëgg.
Parce que mu ngi wax ci live bi que ni dafa defaat yaram bi yëpp. Maanaam lépp loo xamante ne mu ngi ci biir yaramam, daf ko daal di def chirurgie. Maanaam yokku taaram, defaraat ko ba mën a jekk.
Maanaam defaraat ween yi.
Defaraat ween yi,
defaraat lèvres yi, defaraat bakken bi.
Defaraat lépp. Boo xoolee bakken bi sax am na changement par rapport ak photo yu njëkk yi nga xam ne Boo xoolee li nga xam ne mooy ween yi, li nga xam ne loolu la am ni bëgg, da koo defaraat nii, nga xam ne pare na pour joxe ci ay dollars pour ñu defar ko.
Am na kii war na la loo bëgg ci télé bi
Donc moom la def nii. Donc moom nag moom moo def révélation boobu ci benn live boo xamante ni mu ngi ko doon def, wax ni dafa defaraat yaram bi yëpp pour yokk li nga xam ne moom mooy taaram.
D'accord, Nabou Dash mu ngi noonu. Donc moom aussi xam naa ne dina ñëw ci émission guddi gi parce que li ñu war a waxtaan ak moom bëri na. Te moom tam xam naa ne Faaw ñu dalal ko fii, ah, future madame Wade.
Madame Wade.
Ah, moom nee na mooy future madame Wade. Te loolu moom nee na dafa bëgg nekk futur. Te moo Karim instant ñu ngi lëkkaloo, ñu ngi waxtaan. Pour gisoo ko. Nee na moo Karim fu ne Karim ma ngi koy dawal lu baax nee na.
Naa la wax lii de.
Nee na Karim ma ngi koy dawal lu baax a baax a Mais li ma ci jaaxal nag, Karim moom ma nga fële.
Naa la wax lii de.
Xanaa moom mooy fekk ji. Mais Karim Kon day dem.
Est-ce que du dem di ñëwaat?
Kon kay li ma tax kii du toog Sénégal.
Naa du toog Sénégal moom.
Nabou li muy voyage bëri na de.
En tout cas li muy wax moom am na ci assurance bu baax.
Non, dafa wóolu boppam. D'accord, Aïcha mu ngi noonu. Alors lan mooy deuxième actualité bi?
CSG ñoom nag ku leen bëgg a jot mun nga leen woo ci numéro téléphone yii: 33 834 61 69 wala 77 368 63 63. Ak CSG, kaaraange gu mat sëkk ci réew mi.